Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série Karma. Tey nag mu yemook épisode 26 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Bàcci Massamba nag moom, donte commencé naa rek daal di détruire ki nga xam ni moo di Abou Kébé, ndax lépp lu mu amoon ci alal rek daal dina koy taal, waaye loolu mel na ni doyu ko, ndax moom rek métit bi nga xam ni Abou Kébé teg na ko ko tax na bëggul bàyyi benn yoon tànk rek Abou Kébé fayul crime yi nga xam ni def na ko lépp, te lim bëgg rek mooy daal di koy dugal prison. Ñu jàll ci beneen séquence. Ki nga xam ni mooy papaayu Abu nag moom, Bàcci Massamba lu mënti def ngir dugal Abu prison, moom it moo ngi koy def ngir doomam bañ a dugg prison. Lépp nag ndax xolu njureel bi nga xam ni moom moo nekk ci moom. Ku ne xam na ni doom dafa sori si waajuram, te nag benn doom bëggul gis, benn papa bëggul gis doomam di mujj si ay prison wala ci ay naxar. Ñu jàll ci Bàcci Massamba ba tey. Moom nag mook Abu Kébé xeex nañu, waaye Bàcci Massamba won na ko carrément ni bokkul ak jigéen ñi nga xam ni ñoom la doon dóor. Mu mel ni kon Abu Kébé dooleem ak fitam si jigéen ñi rek la yam, waaye moroomu góoram amul kenn rek koo xam ni ragal nga ko wala nag moom Abu mën na la. Loolu nag day wane rek ni kenn amul doole, Yàlla rek am doole, ndax bu fekkee ni que yow en tant que góor ponkal, sa doole si jigéen ñi rek nga ko mën a def, loolu day wane ni sa doole des na. Ñu jàll ci papaay Abu ba tey. Moom nag donte moo ngi bëgg a protéger doomam, donte nag bëggul doomam dugg prison, waaye nag mer la def ba futtu ci comportement bi nga xam ni moom la Abu am, ndax papa ju nekk boo sañoon sa doom moom moo lay gën, te it sa doom moom moo fiy gën. Waaye am doom joo xam ni day mel ni Abu Kébé, à chaque fois ñu koy tudd ci ay tooxi doona, loolu yaakaar naa benn papa rek bëggu ko. Ba tax nag mer ba futtu la def ci ni nga xam ni noonee la Abu Kébé di doxalee. Ñu jàll ci beneen séquence. Chérif nag moom dafa tiit bu baax a baax ci Anna Eva, ndax comportement bi nga xam ni moom la Malika am. Gannaaw bi mu ci waxee ak Majib te Majib dégluwu ko, ñëw na nag daal di ciy wax ak Ami Leya. Mu mel ni moom li mu bëgg mooy Ami daal di récupérer Anna Eva, ndax moom gis na bu baax a baax ni Malika commencé naa changer rek, commencé naa wane jikkoom, te su moytuwul rek dina métti ci ki nga xam ni moo di Anna Eva. Loolu nag la ñu naan xoddeeku balaa ngaa lakkale, tubaab naan mieux vaut prévenir que guérir. Kon tey jii ki nga xam ni moo di Ami récupérer doomam moom moo gën, ndax rek comme li ko Chérif waxee, Malika psychopathe la, te nag mën naa rek daal di def Anna Eva loo xam ni ñoom ñëpp su boobaa dinañ am lu leen métti. Ñu jàll ci beneen séquence. Lamine nag dem na ngir récupérer jabaram, waaye May gis nañu ni ba tey dafa mer. Mu mel ni May nekk na koo xam ni bi série bi commencé ba tey, moom bu engagé woo engagé wu na, waaye su bàyyee rek bàyyi na. Te loolu nag moom moo ko dal ci digganteem ak Lamine, ndax nag seen sëy, donte nag mbëggeel am na ca, waaye fen bi nga xam ni moom la ko Lamine def ak trahison bi tax na bëggatul dara ci jëm si ki nga xam ni moo di Lamine. Ñu jàll ci beneen séquence. Ami nag moom mel na ni rek moom ba tey jii mënagul baal yaayam, waaye yaayam won na ko ni moom moo ko gën a mature, te it nag wane na ni nit lépp loo bëgg doo ci ànd ak xët-xët, waaye da ngay naxante rek ba am li nga bëgg. Ba tax nag muñ daal di ñëw ci Ami, daal di koy won ni rek moom moo ko mag, te it nag puisque moom moo bëgg li mu bëgg dina ko am ci moom, te nag du ko vexé wala nag ñoom ñaar kenn di leen di dégg. Ñu jàll ci Waly. Waly moom it di rakku Abu Kébé, moom it comme ay waajuram ñoom ñëpp dañoo mere ki nga xam ni moo di Abu Kébé. Mu mel ni Abu Kébé instant yi il est seul contre tous, ndax moom ñaawte fi nga xam ni ca la nekkoon, même ñi ko jege sax donte ñu ngi koy protéger, nekk na loo xam ne lu leen métti la. Comme ni ma koy waxee rek, sénégalais ci boppam même buy def lu bon sax bëggul moroomam def lu bon. Mu mel ni fii ñëpp lu baax rek kon la ñu bëgg, te nag ku nekk ci lu baax ñëpp bëgg la, waaye ku nekk ci safaan ñëpp daal di lay noonoo. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Aïcha moom mi ngi conseiller Ndeye Marie ngir mu choisir góor boo xam ni da koy bëgg te mu bañ a bañ di topp ñi nga xam ni moom ñoom la bëgg, parce que à chaque fois loolu rek lay def, te loolu nag moom mooy tax ñoom góor ñi duñu ko respecté, di ko këyitloo ak di ko defloo naka sudul noonu. Ndax tey jii bu fekkee dafa choisir góor goo xam ni da koo bëgg, kon même bu fekkee rompre na ak moom sax du ci am benn regret wala nag loo xam ni da koy souffrir. Waaye su fekkee koo xam ni yow da nga koo bëgg, bis bu la trahiré sa xol lay laal, te xol moom ku ne xam na dafa sori ci nit, te ku ko laal rek mooy gaañ nga nit ki bu baax a baax. Ami ak Nathalie nag ñoom ñoo ngi conseiller May ngir mu dellu ci sëyam, ndax Nathalie mi nga xam ni moom moo ko jiitu ci sëy, ëpp ko expérience, xamal na ko rek ni sëy parfois rek mu neex, waaye parfois itam mu naqari, maanaam rek mënul nekk loo xam ni day neex chaque jour ngay am rek li nga ci bëgg. Kon ay jigéen Moom moo war a muñ, daal di xam ni rek sëy moom nekkul rek bànneexu kese, ndax jaamu Yàlla la, te benn jaamu Yàlla neexul. Ñu jàll si Jibo ak Bachir. Ñoom nag retrouvé wu nañ. Ki nga xam ni moo di Jibo, li mu bëgg mooy Bachir jàppale ko ba Ami accepté ko comme ni mu ko accepté, ba moom tamit mu mun a rek jouer rôle yaayam comme ni Bachir di jouer rôle papa ci ki nga xam ni moo di Ami. Waaye nag ñoom ñaar, ku leen gis ak seen comportement ak ni ñuy waxtaanee, nga xam ni comme li ñuy wax rek, bëgg du bañ, te nag nit ku nekk sa xol du fa mës a dëñ ak lu mu yàgg-yàgg, ndax ñoom ñaar gëjoon nañ gisee, waaye tey jii bi ñu gisante waatee, mel na ni ku nekk nag li doon nelaw ci yow yeewu waat na. Ñu jàll si Lamine. Lamine nag mujjee naa fase May, ndax May dafa ñëw daal di koy ñaan baat, te May ñëwam bi ñëpp dañoo jàppoon ni dañoo ñëw pour jiboo, ba ñëpp daal di kontaan, papaayu Lamine, yaayu Lamine, ñëpp ak Ami. Waaye nag gis nañu ni ñoom ñaar dañoo mujjee rek daal di tas, ndax Lamine xam na bu baax a baax May, xam na ni May bu jàppee rek jàpp na, te it nag décision wam du ci dellu ginnaaw mukk. Loolu nag tax na Lamine itam daal di topp May ci bëgg-bëggam, daal di koy may baatam. Loolu day wane encore une fois que ni mbëggeel rek doyul ci sëy, waaye mbëggeel boobu noonu dañu ko war a suuxat, daal di koy teg ci kaw respect, teg ko ci kaw confiance, ngir rek mu mën a jàll. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di Anita. Anita nag moom mel na ni rek li ko yaayam waxoon tey jii nii moo feeñ, ndax yaayam waxoon na ko ni boo sëyul ak ki nga xam ni moo di Bachir, Jiboo dina ñëw te kon dina jëlaat palaasu yaay ci xale yi. Loolu nag mel na ni commencé na koo fiirloo, ba tax mu koy xamal Bachir ne ko rek Jiboo du mës a dugaat ci kër gi. Ñu jeexal ak Bàcci Masamba. Moom nag dafa dem daal di seeti Amileya ngir rek lëkkaloo ak moom, lépp rek nag ngir gën a détruire Abou Kébé. Mu mel ni moom jamono ji objectif am lenn la, te mooy rek Abou Kébé daal di dem ci baro yi, daal di rek dem prison, ngir rek mu mun a soulager wu ci li nga xam ni tort bi mu ko def lépp. Waaye nag Amileya nekk na koo xam ni moom kenn mënu koo rek daal di dugal ci lu mu xamul, ndax amul confiance amaana ci ki nga xam ni moo di Bàcci Masamba. Waaye nag mel na ni ki nga xam ni moo di Bàcci Masamba moom, dëggu bi mu dëggu, képp ku mu waxal rek di nga ko mën a gëm, te Amileya bu lëkkaloo ak Bàcci Masamba, Abu yaakaar naa rek li koy daaneel dina yomb. Kon mbokk internet di ñu topp leen ci yeneen épisode yi, waaye laata boobu da leen wéyal di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.